Mbëkk mi jëm ci gaali looco yi nga xam ni weeru janvier jàpp juin 2024, lu gàtt gàtt kon wàññi nañ ci réewum Sénégal 294 embarcation yoo xam ni kon àgg na ca îles Canaries yi. Loolu nag am na 19 000 yu topp kon 260 migrants yoo xam ni am na ca ak nag 24 gaali looco. Tey jii kon la xibaar bu ni mel daal di jib toppandi gekk Ndeye Mati Dieng. Jégalu ci élément Ndeye Mati Dieng boobe ak lënt-lënt yi ci am jëm nag ci limub ñiy jël gaali looco yi boobaak léegi deqee fii nii ci réewum Sénégal, ñi ci ëpp teere ji ca Espagne. Ndeye Mati Dieng.
Lu ko dalee janvier jàpp juin 2024, 294 gaal ñoom ñoo àgg ca îles Canaries, ñu def 19 260 migrants irréguliers. 20 gaal yi ak ñeent daal di jóge file ci Sénégal. Lile mooy jàngat bi nga xamante ne comité interministériel bi xeex mbëkk mi def na ko ci boobee mbir. Mu am ci nag weer yoo xamante ne ci la ñu gën a nemmeeku nit yu bari yuy dem ci yooyu, mu bokk ci janvier bi nga xamante ne 7186 personnes ñoom ñoo àgg ca îles Canaries, ñu dugg nag ci 108 pirogues, ñett yi file ci Sénégal la jógee. Weer ba ca topp di février, 72 embarcations ñoom ñoo àgg ca îles Canaries, daal di def 4746 migrants irréguliers. Juróomi gaal yi Sénégal la ñu bàyyeekoo. Lim googu nag dafa wàññeeku ci weerub mars laata muy yokkuwaat ci avril bi nga xamante ne juróomi gaal bàyyeeko nañu Sénégal ba àgg îles Canaries, daal di def 2786 migrants irréguliers. Ñoom ñëpp nag yéegoon ci 41 embarcation. Bu dee juin bi la moom, 35 gaal ñoom ñoo àgg îles Canaries, def 2218 migrants irréguliers. Weer boobu sax xayma gi wane nañu ne ci 100 candidat yoo jël, juróomi ak genn wàll bu toftal tuuti diggante Sénégal ak Gambie la ñu jóge. Bu dee nag lu jëm ci Mbuur la, ay opération combinée diggante 15 août ak 23 septembre 2024 bile, armée ak gendarmerie ñoom ñoo ko amal, ñu tuddee ko Jokko. Ci la ñu jàppee 573 personnes. Ci ñoom nag 215 yi ay étranger lañu. 26 convoyeurs tamit daal di lañ leen di déféré. Mu am ci 11 yoo xamante ne ba léegi ñu ngi leen di seet. Boobu opération tax na itam ba takk der yi fii ci Mbuur daal di nangu limub xaalis bu takkoo takku, waaye itam dundu ak i matériel yoo xamante ne dañ koy soxla bu ñuy mbëkki. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Tey jii sax foofee ca Mbour, ministre de l'Intérieur daal di nay artu ñi nga xam si ñooy tëgg gaali looce di ca yàpp ay nit di dugg ak ñoom ci géej gi utali biti réew. Nee na képp kun ci jàpp wala ku ko defati, des na la topp fii ba biti réew, te nag bu ñu jotee ci yow dinañ rëq sa ndigg. Sàkku na itam ci ndaw yi ñu teg loolee ci suuf, ne nag nguur gi dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba wéy di leen utalum xëy. Général Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, ak Ndeye Mati Dieng.
La migration irrégulière au Sénégal, ce phénomène prend sérieusement des proportions à la fois préoccupantes.
Sénégal, mbëkk mi dafay wéy di gën di am doole bés bu Yàlla sàkk. Waaye nag li jar a laaj mooy lan moo tax ba lu ni mel di gën di am doole. Li ko waral nag bari na. Bokk na ci pression sociale, bokk na ci itam ñàkk gi xale yi ñàkk opportunité, ak itam ñi leen di yóbbu duñ leen wax dëgg. Duñ leen wax dëgg ñoom ñooñu nga xamante ne ndax ndaw ñi dong fexe ba lekk seen xaalis moom moo leen tax a jóg. Lu ni mel nag bu amee, nguur gi dafa war a jël ay responsabilités. Li ñu war a def mooy sensibiliser suñuy ndaw, sensibiliser leen ci mbëkk mi nga xamante ne ñàkk seen bakkan la ñu gën a jege àgg. Waaye tamit ñu fexe ba tegal leen mbir yoo xamante ne buñ ci jàppee dinañu mën a liggéey. Ñun lu ñu jàpp mooy entrepreneuriat faaw ñu gën ko ñoŋal, waaye itam formation professionnelle. Ñi nga xamante ne ñooy yóbbuwaat itam faaw ñu gën a taral rëbb gi ñu leen di rëbb. Ci loolu nag bu ko jaree dañuy dem ba lëkkaloo sax ak waa biti réew, ndax ñooñu kat faaw ñu rëbb leen, ndax man li ma leen jàppee moo di ay kuréel yoo xamante ne ay kuréelu criminel la. Waaye itam faaw ñu gën a def ay jéego ngir gën a ñoŋal tukki ci lu dëppoo ak yoon. Ci noonu nag kon maa ngi xamle rek ne comité bi ñu teg file ci Mbour ngir xeex mbëkk mi samp nañu ko.
Je déclare installé le comité départemental de lutte contre la irrégulière, comité départemental de Mbour.
Kaddu yi général Jean Baptiste Ndeye Mati Dieng moo ko taataan ba noppi tekki ko ci wolof. Yamoo ak kon ñeenti nappkat yu fare ca dëkk bële di Jànki, nekkee ca département bu Bignona, réer mër lañu def, kenn gisu leen. Gaaluk loo ca gënu duggoon jaar ca dex ga nag dafa daal di suux ci taw yu méttee métti yi nga xam si am na ci fan yi ñu weesu. Fi mu toll nag ñi ngi leen di wër, naam ne nag ña fa fare kon seen yaakaar mu ngay tàmbalee tas.
Xibaar la boo xam si kon suñu ndaw ca Ziguinchor Lamine Ba moo ñu ko baaxee. Dees na ci dellu si ci ni mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaayu xibaar. Lu dakkal mbëkk mboomee kon tax na ba kuréel gi ëmb carreleur yi nekk fii nii ci réew mi ne li ñuy defare fii nii ci dëkk bi faaw nag kilifa yi taxaw ci, su ko defee mu gën a ñoŋ, ndaw yi itam gën caa daal di mën a bay seen waar. Tey ji xalif général des Mourides moo leen doon dalal jëm nag ci miir boo xam si dañ koy defar foofee ca Daaru Minam. Ñu porox ndollu kon wax ci wàllu émigration clandestine bi, Papa Balla Gueye.
Fexe ba nga xam ne liggéeykat yu nekk ci Sénégal daañ leen gën a jox gëdd, loolee muy taxawaay ak Union nationale des carreleurs du Sénégal. Xalif général des Mourides daal leen di dalal gannaaw ba ñu karole miiru kër xalif général des Mourides. Ibrahima Dia di njiital Union nationale des carreleurs du Sénégal di yëglu jëmle ko ci kilifay dëkk bi.
Donc ñi ngi naan état Sénégal, son excellence Bassirou Diomaye Faye, seen ndaw ñi ngi nii, seen jeunesse ñi ngi nii, soxla nañu la main d'œuvre locale. Tey on a prouvé que ñi ñëw nañu avec 2000 mètres carrés sur 5000 carreleurs. Ñu daje fi chaque jour, y avait 150 carreleurs yi ñëw ñu bokkul ak sa morom.
Ñu gën leen a jox gëdd, waaye itam ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum mbëkk mi nga xamante ne ndaw yu bari ña nga cay dem, rawatina ay ouvrier. Jamono ji nag jàpp nañu ne faw rek ñu daal leen di gën a taxawu ci seen wàllum liggéey.
Képp koo xamante ni am nga ab liggéey boo xamante ni jël nga ko jox ko Union nationale des carreleurs, dinañu takku ñun ñëpp dem maase dem ca liggéey booba, liggéey ko ba nga xamante ni dina mel nañ nam war a mel. Ndax ñun kat ay ndaw lañ yoo xamante ni dañoo boole sunuy xam-xam, sunuy doole, sunu lépp di ko fas yéene nag di ci jaamu Yàlla. Ndax la sëñ Fallou Mbacké waxan, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, loolu noonu lay doxee mooy kenn mënul lépp, ñëpp bu ñu àndee nag dina yomb. Kon moo tax ñun ñëpp nag bu ñu boolee nekk benn benn dànk, lu ñu bëgg dinañ ko am, incha Allah.
2000 mètre carré yoo xamante ne daal nañu koy amal ci karo ci diiru 13 fan gannaaw liggéey bi nga xamante ne moom la leen sëñ Isaaxa Mbàkke daal di dénk. Union nationale des carreleurs du Sénégal ñoom ñëpp gannaaw liggéey bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru daal dina leen gërëm, sant leen ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne amal nañu ko. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye. Ca Touba la ñuy des ak wax ci ñeneen ñoo xam ne xalifa général des Mourides dalal na leen ni ki tey jii, mu di kon Mbackiou Faye mi jëwrinam fi nii ci Ndakaaru, mu yóbbu fa nag lu toll ci 226 million ci xaalis CFA ngir nag inondation ya am foofe ak ndimbal li nga xam ni kon xalif bi daal dina ko cay woote woon. Mbackiou Faye ak Pape Mbaye Diaw.
Ma ni woon neel sëriñ bi bum ñu yërëm, ndax xam naa sa yërmande gi, ni nga yërëme taalib yi, ni nga yërëme jullit yi. Waaye murit yi dañu ni dañoo bañ a tàyyeel te nga yërëm leen ba yërëmaande bi bëgg a ëpp, ñu bëgg a def dara. Mbàkke, sant leen, ndax sa njaboot gi yow rek la ñuy déglu balaa leneen a am ci ñoom yoon. Ndax njaboot boo ko liggéeyloowul buy leneen mën a am ci moom yoon, yow rek la ñuy déglu, te loolu yow rek ko mën. Nee naa sëñ bi sax wax na, xëy na daa télewul ni jox leen wala def leen nangam, waaye bu dara amee mu ni maa ci def lii. Lay woon ni bëgg na loolu, waaye sa kàddu rek la nit ñi bëgg a dégg. Loo bëgg, loo bëgg ñu def ko. Mbàkke, bul xaar kenn, loo bëgg ñu def ko, te dañ koy def ni nga ko bëggee. Yow rek lañ mu, yow rek la ñuy déglu, loo bëgg rek. Ndaxte ak ruu moo ëpp jëmmi nit, moo ëpp alalam, te ruu gi nga moom. Waaye sëñ bi kat liñ ko bëgg a liggéeyal du dindi am ndox fii, du tàng ndox di sànni. Sëñ bi daa am ab liggéey boo xam ne bii moo koy liggéeyal boppam. Kuy ñëw fekk ko ci, ñu takku nekk fi kanamam, mu ne ci suñu kanam, def ñu nag ay jumtukaayam. Ndax ñun Serigne Touba bi ñu yàllay sàkk, Serigne Touba tax mu sàkk ju te yaay Serigne Touba. Kon Mbàkke, dimbali ñu, liggéey loo ñu, loo bëgg ñu def ko, ndax yow wóolu nañ la, xam nañ ni luñ la jox sëñ Touba lañ ko jox. Lii nga wax ci Cheikh Amadou Bachir mii, wax ko ci njabootu sëñ Touba gii, ci yow mii la ne. Ndaxte dañu ni bu tegalay bool jekkee, bool ba jiitu la.
Foofee ca Touba kon ak ab accident bu metti daal di fay am. Kon ab camion moo mbëkk ab dawa ab moto Jakarta ki nga xam si am na nag ku ci ñàkk bakkanam, amit ku ca jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti. Ki ci faatu yóbbu nañ ko kon ca morgue ba nekkee ca hôpital Matlaboul Fawzeyni. Xibaar la bu ñu Pape Balla Gueye daal di baaxee. Mbënn mi di wéy di gën di metti fële ca Matam, ña fa nekk nag di ca lorule, ñu wéy itam di leen dugal ci ay l'école. Fi mu toll nii nag ñeneen ñoo xam si nag ñooy wéy di yuuxu wallu moo di ña fare ca Nawel jàpp kon Demba Kaane.
Ali Bandel Ñang.
Daanaka même yuuxu mooy jibee ci ñaari zone yi bokk ci Dandemayo fare ci région bu Matam. Bu fekkente ni limal ñi yàqule ci mbënn mi mu ngay wéy di gën a rëy, fi mu ne dem ak dikk bu jafe moo soxal askan wi le, ndax nag ndox bu bëri bi jóge ci dexub Sénégal gi tax na ba amatul benn piste boo xam ni ab ndaamar mun na faa jaar. Waaye ñi nga xam ni ñoo fare ci Dandemayo Sud ñoo ci gën a sonn, te nag ñoom ñi sax xamal ne yëg nañ ni entreprise bu yore woon liggéey ba sax takk na ay kaakam daal di dem. Kuréel gi ñu duppee Dandemayo émergent, ci làmmiñu seen njiit di Yaaya Ndiaye, ñuy sàkku ci nguurub Sénégal mu déclenché plan Orsec bi.
Xam ngeen ni ren balaa muy taw, météo annoncé na ren dina bari ndox. Dex bi ndox bi bari na ba débordé na foofu mu doon yem. Yoon yi dagg nañu, mun ñu génn, mun ñu dikk. Tegu encore si loolu, keroog ministre l'hydraulique ñëw na. Lu ñu si gën a ñaawlu si balaa ngay waxee bonne volonté yi nañu indi seen ndimbal, ndax état bi d'abord indi seen ndimbal. Su fekkee yeneen dëkk dañu doon décréter li ñuy wax plan Orsec, loolu lañu état bi waroon def. Lii responsabilité état la. État dafa war aar population am, jox leen ndimbal, reloger leen, indi leen ay garab ñuy faju. Loolu situation école mu ngi ubbi léegi, école yëpp ay nit ñoo fa dëkk. Also par rapport aussi yoonu Dandemayo bi, ñoo ngi dégg sax dafa arrêté, entreprise bi sax jël na bagage am, donc dem na. Alors que loolu ñu koy ñaawlu autorité, donc état continuité la.
Ci fàttali nag, laata sax ñuy dugg ci nawet gi, askan wi bokk ci Dandemayo fëggoon nañu seen gémmiñ di artu ngir kon nguur gi mën a jël ay matuwaay gannaaw déviation ba ca Ndulumaa ji daanoo ak yéex tànge gi ñu nemmeeku woon ci kàmb yu bare yu ñu gasoon, ñu waroon faa tabaxi ay pont, te mbir mi yéex ba jéggi dayoo. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Ñang. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 13 simili.
RFM, rajo askan wi.
Bougane Gueye Dany daa def vidéo ba noppi rek jot ci kayit gi nga xam si kon moo koy convoqué ca kanamu cybersécurité. Lu ko jiitu nag, daal dinay xam ne ni mbir mi yëpp kon ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw ngir nag bëgg ko daal di faagaagal, waaye itam nag tiit ci seen coalition bi nga xam ni moom la ñu teg jëm ci élection falum député yi. Oumar Mbow.
Ca live and direct ca Facebook, Bougane Gueye Dany daal di attaqué directement ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko.
C'est juste pour dire à Ousmane Sonko qui veut utiliser la police et la gendarmerie, la justice en général, pour régler des problèmes politiques. Ousmane Sonko, vous manquez de courage. Man Bougane, boo nga xam ne duma kuy daw, duma ku ñuy wër. Gendarmerie. Ousmane Sonko, je suis plus courageux que toi. Yow ragal nga, mbaqat nga. Man kenn du ma jox convocation may woo ay jeunes naan leen kaay servir leen ma de bouclier. Je ne ferai jamais ça.
Njiitu Gëm Sa Bopp les Jàmbaar nag ne moom def na testament ba pare, lépp nag ngir janook ki nga xamante ni moom mooy premier ministre bu Sénégal.
Réew mi dama fi am ay responsabilité te musuma politique. Dama fi def li ma fi liggéey te musuma am ndombay tànk politique. Donc Ousmane Sonko, quand tu veux éliminer un adversaire politique, il faut que tu t'armes de courage. Il faut que tu te salisses les mains. Sa loxo yooyu, Ousmane Sonko, boo nga xam ne di nga ko taqal. Parce que man Bougane, boo ma bëggee éliminer, non, du ci caaxaan nga may éliminer.
Bi ñu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany, Sonko ak njiitu réew mi mënuñu doxal réew mi. Tax nag moom leader bu Gëm Sa Bopp les Jàmbaar di xibaar ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañ ko bëgg a liquider, moom ak maire bu Ndakaaru.
Lépp lu mu la jaral ci sa jéem googu pour yàq réew mi, man Bougane ak ñi ma àndal, waa coalition Sàmm Sa Kàddu, taxaw nañu, fas yéene nañu jàkkaarloo ak yow. Yaa ngi jéem lu nekk pour élection législative yi ñu jëm, Sàmm Sa Kàddu am ci ay jafe-jafe. Man Bougane nga song, xam nañu ne yaa ngi nekk di song Barthélémy Dias ci beneen fànn, mais rassure-toi, c'est peine perdue. Cette coalition va libérer le Sénégal.
Jamono ji nag ñuy wax ak yéen, Bougane Gueye Dany daal dina jot convocation ngir dem ca division spéciale bu cybersécurité. Affaire à suivre.
Jaajëf Oumar Mbow. Lenn loo xam si kon ki yore kàddu ko gouvernement bi moo ko daal di siife, mu di Amadou Moustapha Ndiek Sarré, jëm nag ci ay weddi kàddu yu jip ne nguur gi day mébéte kon daal di wàññi salaire yi ñi nga xam si kon ñoo fare ci fonction publique bi. Loolu nag mu ni mi ngi jóge ci déclaration yoo xam si kon Parti de l'indépendance du travail ñoo ko def. Daal dinay weddi ni kon loolee nekkul kàddu yu wér. Lu jëm ci dajale confédération nationale bi ëmb employeurs yi ak ñi nga xam si ñoo di Conseil national du patronat, daal nay nag yemb ni ki tey ji. Li ñu bëgg nag moo di boole seeni doole, su ko defee gën a ñoŋal secteur privé national bi. Ñu teewlu ci loolu ci seen ndaje mi, Adama Lam ci micro Ndongo Ka.
Li xew ci réew mi daf ci am loo xam ne dafa am ci réew yu bari, mooy xëy mi. Xëy mi metti na ci biir réew mi, te xëy Mi touché wul ndaw yi rek, ñëpp la touché. Am na ñoo xam ne gën nañu ci ndaw yi, waaye mënatuñu am xëy. Donc xëy mi nag, xëy mi secteur privé mooy ñi nga xam ne ñooy demal seen bopp, ñoo ko mën a joxe te bokkuñu ci nguur gi, ñoo mën a joxe li ci takku. May leeral rek ne que nguur gi, li muy fay, ñun secteur privé ñoo ko ko jox. Li muy jënd, ñun secteur privé ñoo ko ko jox. Li muy defar ci mbedd, ñun secteur privé moo ko ko jox. Bu secteur privé nag dafa yaatu. Loolu moo tax boo bëggee réew mi dox, xale yi am liggéey, sénégalais yi gis seen bopp ci économie bi, da ngay fexe ba dooleel sa secteur privé. Secteur privé bi moo war a nekk ci kemtalaayu doxinu lépp loo xam ne dañ ko war a def ci biir réew mi pour que sénégalais yi gis seen bopp ci li nga xam ne mooy seen yelleef ak seen wareef ci biir réew. Bi ñu xelee loolu ba juboo ci, ku ci nekk jël ñeenti nit yoo xam ne ñu bàyyi leen ñu liggéey ak seen xel ak seen xam-xam pour mën a fexe ba lépp li ñuy def doon loo xam ne day antu. Looloo tax lu demee ni tur wi ak lépp li nga xam ne mbootaay bi da ko war a ëmb, commission boobu moo koy dox. Ñun ñu nekk ci gannaaw di jubbanti. Moo yëf yi dañu cee tugg te bëgg mu antu ak ci lu gën a gaaw. Sénégal ko soxla, entreprise yi ñoo ko soxla, adduna bi moo dox ba nga xam ne ñëpp gis nañu mbooloo mooy doole. Lépp li nga xam ne suñu kemtaay la nañ ko def pour que mbir mi egg ci fi nga xam ne moom la ñëpp di xaar te ñëpp di ko rafet.
Octobre rose tàmbali ni ki tey jii, kuréel gi nga xam si nag ñooy toppandi ñi jëm amee cancer du sein daal di ne nag lu jëm ci prise en charge bi daal di nay.
Nekk feebar boo xam ne day laaj koppar bu bari, ndax déjà ñu ne la boo amee, bu sa xel teyee rek ne am na lu nekk ci sa biir ween wala docteur bi wax la ko, faaw nga dem ñu defal la li ñuy wax mammographie. Te boo defee mammographie bi ba pare, ba nga xam ne war nga dem taxaw nag, léegi ñu ne la nga def li ñuy wax bilan d'extension. Bilan d'extension boobu nga war a def dina laaj koppar yu bari, dina laaj lu mel ni 80,000, lu mu néew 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 80,000 di nga ko génne pour ñu defal la bilan d'extension bi. Waxuma ne yaa ngi faju de, fajoo goo, dañ lay wax rek ne la lii ngay def nag pour ñu commencer paj mi. Te loolu tamit, wax dëgg Yàlla, du ñëpp ñoo ko mën. Moo tax nag ñun ba ñu xalaatee, ñu ne léegi c'est vrai, société yaa ngi ñuy jàppale, mais ku nekk mën nga si mën a dugal sa loxo, surtout ñun jigéen ñi. Te xam naa ne ñun jigéen ñi ay jàmbaar lañu, te lu ñu dugg rek dana sotti. Moo tax ñu ne kon dañuy def ay musóor, ay hijab comme bi ma sol ak yeneeni musóor, ñu def ko, ñu jaay ko. Bu ñu ko jaayee, bénéfice yooyu yëpp ñu jël, dañ koy jël joxaat ko suñu askan bi nga xam ne dañu feebar pour ñu mën leen jëlal seen bilan d'extension.
Ñu jëm ci xeex cancer col de l'utérus itam, am na projet boo xam si daal nañ koy installé kon lancé fële kon ca Kaolack ni ki démb. Fatou Mbow.
Ci lu jëm ci wàllum xeex jëlee fi lii di cancer du col de l'utérus, autorité sanitaire yi nag daal dinañuy amal lii di campagne de vaccination boo xamante ne ñu ngi ko jagleel gone yi, jigéen yi toll ci 9 jàpp 14 at. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention ca makkan bi.
Am nañu anam yu bëri pour mun koo faagaagal, mais surtout li ci ëpp solo mooy vaccination. Ñu ne nañu commencé fagaru ci vaccination bi, tàmbale ko xale bi su amee 9 ans ba 14 ans. Foofu la ñu gën a jàppale xale yi pour ñàkk leen 6 weer après ñu tolloonti ko.
Taux de prévalence bi toll ci 70 %. Cancer du col de l'utérus nag nekk na ab menace ci lu ëpp ci soxna yi, tax ba ñu war a amal lii di vaccination virus HPV plus am solo loolu.
Moo gën a lëjël jigéen ñi. Saa boo jëlee 100 jigéen yu am cancer bi, mun nañu wax ne que 70 yi virus boobu moo koy joxe. Kon nag soo jëlee vaccin boobu, mun nañu wax ne que Yàlla mun na la jàppale ba finalement doo bokk ci loolu.
Ci noonee sax la ñu daal di lancé bile projet nag ñeel wàllum HPV plus fii ci diwaanu Kaolack. Mbir mu nu mel sax day bokk ci luy fàggu ci boobule jàngoro.
Wérgu yaram daal xale yi moo ñu tax a jóg. Loolu nag ministère de la Santé moo taxoon mu ñëw fii tey, gouverneur yebal préfet ñëw pour lancement campagne boobu pour xeex cancer butitu njurukaay boobu. Parce que Kaolack dañoo xam ne que ñooñu dañoo njaxlaf, dañoo yàgg ci taxaw, am ay réseau, ay association yu dynamique.
Ngir amal nag couverture vaccinale bu mucc ayib, autorités yi daal dinañuy sàkku mobilisation parents yi, relais communautaires yi, établissement scolaire yi, ngir ñu gën a amal ab sensibilisation, donte na sax lii di vaccin yi daal dina yemb. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Abdou Thiam, ñu daaneele ak ñi nga xam si ñooy yëngu ci câble yi di xëccal kon ñi nga xam si ñoo yore seeni télé ci seen biir kër yi. Ñoom nag nee nañ daanaka groupe Canal Plus da leen di jaay doole. Tax nag fi mu toll nii ñuy sàkku ay convention ci kilifa yi falu yees. Janloog taskatu xibaar yi lañ ci doon amal ni ki tey jii ci teewaayu Idi Sow.
Ñi nga xamante ne ñoo joxe seen canal ci biir koñ yi mere nañ lool groupe de presse bii di Canal. Ñoom ñu ngi xam ne waa Canal dañu leen sonal ci seen liggéey. Aliou Camara mooy njiit bi le kuréel.
Canal dara dalu ko lu dul ñàkk, dafa ñàkk ba pare ñànki, amul lu muy def lu dul chaque fois mi ngi wër ci tribunaux yi, dañuy jaxaseeg tribunaux yi ne moom ba ci sax télévision RTS Canal nee na moo ko moom, te loolu wax ñëpp xam nañ ne ay nar la. Moo tax saa yi ñu bëreeg moom ba dem ci tribunaux yi dañ ñuy setal, mais li ñu ci métti rek mooy defin bi, parce que day dem am ñu ko jàppale ci suuf ba ay plaintam yi muy def di jàll. Loolu tax nag dañ ciy interpeller monsieur le ministre de la justice, te moom xam na nu mu demee, ndax démb ak bërki démb yàgg nañ koo jooy lu mel nii. Tey nag comme yàlla def na moom lañ dénk ministère bi, ñu ngi koy wax ne ko lii ñuy def rafetul. Ay ndawu sénégalais yoo xam ne sàccuñu, fenuñu, agressé wuñu, jëluñu géej, toog bëgg a liggéey, ñu fekk la yàqal la, jàpp la, tëj la une semaine, 2 semaine, bàyyi la nga dem, justice setal la. Te dañ cay jaaraat, ñoom dañ cay jaaraat ñàkk jom gi ñu doon ne dañuy def appel. Li xew Touba bu yàggul ñëpp xam nañ ko. Fi may wax ak yow njum am nañ sunu moroom yu ñu fa tëj. Fi ñuy wax ak yow Ndakaaru sax am na ñu jàpp tey ci suba. Lii dafa ñaaw.
Adama Sow moom mi ngi woo nguur gi ñu daal di signé ay convention ak yi leen ndaw.
Même su dee xale yi am na ñoo xam ne dañuy def naka sa nudul noonu, nguur gi tey moo war a jàppale 125 000, 100 000 xale yooyu di yëngu ci mbiru câblo di ci tedd tey ñu mën a am autorisation, këyit boo xam ne nguur gi moo koy signé jox ko câblo yi, nga xam ne câblo yi li ñu def yëpp day jaar ci yoon. Ba pare nag ñu jàppale leen, dooleel seen secteur bi, parce que quand même 100 000 personnes, xaw ma ñaata la ci wolof, mais loolu dafa bari. Lu tax ñuy bàyyi tubaab yi ñëw di noot 100 000 jeunes?
Membre bi li kuréel nag ñoo ngi sàkku ci nguur gi ñu signé seen cahier de charge bi ñu yàgg topp ngir ñu mën a légal.
Bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Mouhamed Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Serigne Saliou Seck, di nuyu ñëpp.
Ñu wax ci ñaareelu bëccëgu Ligue des champions ak doomu Sénégal bi di Abdallah Simak ni mu ci ràññeekoo.
Moom mu ngi jongante ci Stade Brestois nekk ca Ligue 1 de France. Ci deuxième journée bi nag ñoo ngi doon jonganteeg waa doomu Autriche yi di Red Bull Salzbourg. Ñoom nag ñoo mujj fekki waa doomu Autriche yi daan leen 4 bal ci dara. Ci loolee nag, comme ni nga ko waxee, Abdallah Sima di doomu Sénégal ràññeeku ci lool, ndax moom dafa dugal ñaari but muy ab doublé. Ñu teewlu ko sax moom Abdallah Sima, moom mi nga xamee ne moom lañ désigné homme du match ci match bi nga xam ne moo ngi doon dox diggante Red Bull Salzbourg ak Stade Brestois.
Booy xool nag def nañu match bu baax a baax, match bu mucc ayib, ndax ñëw fii daan lu jafe la, te am naa mbégte bu baax a baax. Ma dugal ci nag ñaari but mu gën maa jural ak mbégte. Waaye pour man li ci gën a am solo moo di wax dëgg yàlla ñetti poñ yi nga xam ne ni jël nañu ko, mu ñu nar a jural lu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di Ligue des champions bi. Ñetti poñ yu am solo moom la ñu jël fii.
Abdallah Sima, attaquant bu équipe nationale bu Sénégal, Pape Malick Diaw moo doon tekki ay kàddoom. Yeneen résultat yu deuxième journée bi, match bi ngeen doon see déglu léegi ci rajo Futurs Médias moo doon dox diggante Arsenal ak Paris Saint-Germain. Gunners si nag di tur bi ñuy dàkkantele waa Arsenal, ñoom ñoo mujj daan Paris Saint-Germain 2 bal ci dara. Bayer Leverkusen ak Milan AC 1 but à 0 pour waa Allemagne. Borussia Dortmund di yeneen doomu Allemagne daan waa Écosse di nekk ci Celtic Glasgow 7 buts à 1. FC Barcelone di équipe bu Mbow, moom Omar Mbow, ñoom nag ñoo daan Serigne Saliou waa Suisse di Young Boys de Berne 5 buts à 0. Inter de Milan di Italie daan Étoile Rouge de Belgrade 4 buts à 0. Manchester City dem fekki Slovan Bratislava daan ko 4 bal ci dara. PSV Eindhoven ak Sporting Portugal, ndam demul ndam dikkul, un but partout.
Tournoi lamb boo xam si nag xeex violence moo ko tax a jóg.
Moo ne football la de.
Football mu ngi noonu kon.
Ca stade.
Lutte bi moo ma yóbbaale kon ANPES jëm ca banlieue ba.
Noonu la demee, waaye nag football la, ca stade Ibrahima Boye lañ koy amale. Ñu doon amal kon quart de finale yi, muy tournoi boo xam ne Association nationale presse sportive section banlieue bu Ndakaaru moo ko doon amal. Ci quart de finale yi ñu doon amal tey, AS Douane moo génne ay US Wakam ci score 2 bal ci 1. Ibou Diouf mooy entraîneur bu AS Douane, ñu teewlu kook Moustapha Fall.
Bi ñu commencé liggéey ba tey, tey la ñuy soog a joué suñu match, suñu premier match amical, te Yàlla def nañu gagné ko. Te dafay baax ci bopp yi, dafay baax aussi que bu ñibbee Saly ñu gën a continuer liggéey bi, xale yi aussi, parce que victoire moom bu ndaw dina tax xale yi gën a engagé wu, mu gën a am vie de groupe bi gën a kii. Li ñun aussi suñu niveau li ñuy rectifier, parce que am na lu ñu war a rectifier, ñu jëm ko rectifier. Waaw, 2 fan yi dañuy fexe tout le temps Ñaari entraînement di ërtal adversaire bi ci ceeram, ci premier ceeram, pour nangu foofu bal bi. Waaye Yàlla dimbale nañu, vraiment on l'a réussi. Ñaari bi ñu dugal yëpp dañ ko ërtal foofu noonu pour nangu bal bi, scoré ko, dugal ko. Léegi nag bi ñu fubalee aussi 10 minutes, USO ñoom, xam nga aussi équipe bu Ligue 1 ak équipe bu Ligue 2 tout le temps dina am tuuti différence. Donc ñoom ñoo ñu ëpp par moment maîtrise dans le jeu. Donc voilà, téye nañ bal bi, xaw nañ ñu dawloo tuuti. Waaye bi ñu ñëwaatee, xale yi aussi nee naa leen nañu fexe yéegaatal bloc bi. Ñu ko yéegaatee aussi, am nañ ay occasion ba wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee sànq, góolu Wakam bi aussi ku jara tatagal la parce que def na match bu am solo. Donc ñu koy encourager ci loolu. Ci noonu daal, je pense que victoire bu am solo la, dinañu permettre aussi ñu ñëwaat fii xaw ma kañ aljuma pour jouer waat suñu beneen match demi-finale bi. Ñu ñaane aussi gagné ko parce que aussi tournoi moom solo bi mooy bokk ci, waaye beneen solo bi aussi mooy gagné trophée bi.
Ibou Diouf di wax yéeneem kon gagné tournoi boobee nga xamee ne kon mooy tournoi Association nationale de la presse sportive section banlieue bu Ndakaaru, doon addu ci micro Moustapha Fall. Ci beneen quart de finale bi ñu doon jongante tey ci ngoon, Guédiawaye Football Club moo génne AS Saloum 1 but à 0. Yeneen quart de finale yi niki suba ci àllarba ji lañ leen di jongante ci stade Ibrahima Boye bu Guédiawaye, diggante SMA FC ak US Gorée lay doon, mooy première heure bi. Deuxième heure bi nar a dox diggante Renaissance sportive de Yoff ak.